Ndox mi le di ball ànd ak xet gu bon doon na li nga xamante ne jamono ji sonal na askanu Grand Yoff lool, rawatina ñi nga xamante ne ñoo féete fii ci diwaanu Arafat, waral ñu génn àddu ci micro Sans Limite.
Waa Grand Yoff fii ñoom depuis barki démb kenn mënul nooy ak suñu doom, te ñu am doom bi ndaw, kenn mënul jaar, kenn mënul root, kenn mënul dem marché. Suñu doom bi mi ngi nii, dañuy fat, kenn mënul def dara. Surtout man sa jigéen bu wéeru, démb damay fanaan feebar ba ma yeew tey dem hôpital. Loolu normalul. Dañu war a dimbale si Arafat bi fii, parce que ñoom fii la ñu am, fii la ñu jur suñu njaboot. Na am na yéen a nga xam ne ñoom yëpp bokk na si Sénégal. Kon lii bu dalee suñu côté, dañuy war a jàppale, dimbale ñu. Lii ñoom dañuy sonn ba bugg a dee sax, amuñu lu ñuy wax. Yéen a ñu war a jàppale, ngeen dimbale ñu si lii, suñu doom yi. Loolu tamit leneen.
Est-ce que maire bi yëg na ko, maire bi, monsieur le maire?
Ban maire?
Maire wu fii nii.
Waaw, yëg na ko, mu yëg na ko, parce que sama doom bi sama léb la. Démb def na effort. Waaw, ñami jabe démb, barki démb, depuis démb mi ngi jaabante si ci biir koñ bi, te am na si droit. Bu doon moom sax, moom jéem na, moom dafa jéem a mag, mais gune ñi am fii dañu sonn. Yéen a ñu war a jàppale ci biir Arafat bi. Arafat dafa bokk si Sénégal. Lu munta nekk ci biir Sénégal bi dañuy taxaw. Kon lii bu ñu amee, dañu war a taxaw jàppale lu ñuy jàppale ci biir koñ bi yëpp. Loolu rek la am lu may wax.
Dama lay ubbi sama verre, ma teg ko, tëj, ubbiyaat ko, nga gis ko. Gis nga lii dafa ñaaw, dafa ñaaw si koñ bi. Depuis démb man moitié damaa liggéey démb, démb laa la lundi. Qu'est-ce que j'ai fait? Ma passé Brioche Dorée, ma gis ndox bi, ba meese ma gis lii def nii. Jusqu'à présent ONAS defuñu dara, defuñu l'effort. Gis nga, dama wax benn affaire. Gis nga li ñuy def effet politique yooyu Macky Sall def ni di peut oui ma ku mu ne mu jës si ma dégg nga, dañoo bëgg changer. Lii dafa ñaaw lool, di rafetul. Ñu ngi maa ngi tax ak yow, yaa gis nga ñu ngi nooy xet bu xam te kenn mu ko xam fu nga jëmee sa xol. C'est pas possible, on dit la vérité. Loolu rek laa am lu ma wax. Lii Macky Sall mi ngi liggéey hôpitaux yi, hôpitaux. Su ma xoolee benn vidéo léegi fii, hôpitaux yi, il a fait beaucoup de choses. Hôpitaux yow ko xam te jaar na combien hôpitaux? Écoute-moi bien, voilà, Macky Sall, il a fait beaucoup de choses. Attends, hein, je vais te montrer tout de suite là. Léegi dama leen montrer léegi vidéo bi. Attends, léegi on a vidéo. Ah voilà. Voilà, voyez ça. Yaa ngi dégg ki combien hôpital la fi jaar? Voyez ça. Non, piti pata ñe ñe ñe. Gis nga ñi bàkk Macky Sall ne non, troisième mandat, piti dugg na fi. Oui ma, c'est faux. Ki du am troisième mandat. On est jeune, on est responsable aussi. On ne laisse pas les choses passer comme ça. Ça ne passe pas comme ça. Maa la ko wax, du fi ñu aux jeunes lañu no wax ñu soo ko lañu faral. Non, non, ñu def suñu bopp. Voyez ça, lii dafa ñaaw.
Sama xalaat ci lii moom, xam nga ne gouvernement rek moo ñu mën a dimbali, parce que arrangé wul population bi et te ñun amuñu doole. Wax dëgg Yàlla, lii baaxul ci suñu njaboot. Léegi nag gouvernement bi, lu ñu mënta am ak lu ñu mun a jàppale, moom la ñuy ñaan ñu defaral ñu lii, parce que du wér bu yaram, du arrangement ci xale yi. Loolu rek la ñu ñaan.
Kañ nga ko fi nemee ko ndox bu salte bi?
Ndox bi fii daanaka yoon ndox la. Fii kay ku nekk Arafat fii, ku nekk xam na fii yoonu ndox la. Léegi nag gouvernement bi moo ñu si mën a jàppale.
Ñu fekk la fii ngay jaay këriñ, naka la nit ñi di def? Parce que boo yónnee des fois xale ngay yónnee, naka la xale yi di def ba ñëw fii?
Xale yi du ñu ñëw fii. Boo toogee doo mën a jaay, parce que xale yi du ñu mën a ñëw ak ndox bu salte bi. Da ngay toog rek et odeur bi ak kii bi, wax dëgg Yàlla dafa métti. Mais nag kon ko nit ki mënuloo dara, amuloo fen, da ngay ñaan Yàlla rek, Yàlla dimbal la mu jóge fii ci jàmm salaam. Loolu rek la ñu ñaan.
Ñaata ngay jaay bés bu Yàlla sàkk?
Non, man sama jaay fu mu nekk nii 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 nii, li ma jaay 600 francs depuis ci suba ba léegi, client amul. Waaw, 600 600 francs suba ba léegi. Waaw, léegi nag ñu ngi ñaan Yàlla rek, ñaan leen tamit ñi nga xam ne ñi am doole, autorité ak ONAS, ñoo ñi ci mën a jàppale, ñu dimbal ñu ci li. Waaw, incha Allah.
Nga baal ñu, fàttali ñu tur bi.
Man Ablaye Diallo laa tudd.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Soxna si, nuyu nañ la, nga baal ñu, fàttali ñu tur bi.
Ñoo ngi lay fay. Yéen a ngi si jàmm. Man Aji laa tudd, Aji Sall. Ñu ngi fii si koñ bi, mënatuñoo noyyi, mënatuñoo def dara. Depuis tey la 3 fan depuis ndox mi bi mu ki commencé bal fii. Na ngeen ñu jàppale ngir Yàlla.
Mel ni daf fi nekkoon, waaye tey si 3 fan yi dafa gën a bëri.
Dafa gën a bëri depuis démb ci guddi ba heure bi nii. Kenn mënatul noyyi ci koñ bi, mënatuñoo génn, suñu xale yi mun ñoo foo, billaay.
Naka ngeen koy dundee? Parce que mu mel ni restaurant moo nekk ci wet gi fii nii, mu mel ni xale yi dañ fi doon fo.
Fii lañ doon fooyee, xale yi fii la ñuy toog, xale yu góor yi fii la ñuy toog. Ñun bu ñu wooree ci bitti la ñuy génn fii feexlu. Waaye tey depuis démb, depuis barki démb ba démb ba tey, kenn mënul génn ci biti, xale yi kenn mënul génn. Na ngeen ñu jàppale ci lii.
Dégg naa ñu tam am na xale yoo xamante ne ndox mi daf leen mujjoon feebar.
Waaw, am na, dañuy sakkat te duñu mun a noyyi. Ñun si suñu bopp, suñu biir kër, si suñu néeg yi duñu mun a noyyi. Billaay, xesewaay bi, loolu moo ñu jàppale. Waaw, bu ngeen ñu mënee jàppale, ngeen jàppale ñu ci loolu. Waaw, incha Allah.
Zamba sa xolal kii sama deret la, dama koy bàyyi mu njëkkay wax lu ko métti si ndox bi quoi, dégg nga, waxal lu la métti si ndox bi, bu ragal loolu.
Waaw, asalaamaaleykum. Waaw.
Ah, da nga jëlaale quoi.
Waaw, asalaamaaleykum. Maa ngi nuyu askan bi yëpp. Man lu ma métti daal, métti na ma lool ba ma juddoo ba léegi. Ah, ba ma juddoo ba léegi. Déggoo lim la, ba ma juddoo ba léegi. Xam nga ni man dundu ma ko, man jaral na ma yow yaa dugg, man maay dugg nag. Ah, ba ma juddoo ba léegi si ndoxu day bii nii laa lii. Gis nga maire boobu nga fekk noonu mi ñaw sër bi, fii la fekk ndox bi. Déggoo lim la, fii la fekk ndox bi. Comme man nag seexlu ma jàll jàll fii nii quoi, fii laa juddoo, fii laa am. Est-ce que yaa may dégg? Parce que ndox bi yàgg na fi depuis jamonoy Senghor. Man judooguma, sama papa judoogul. Est-ce que yaa may dégg? Man moomin laa. Ndox bii nii, ah, est-ce que yaa may dégg? Chef de quartier bi, ah, man dem naa ba mairie ba, man dem naa ba mairie ba, ñu jox ma papier ne ma ma waxal ma jóg, ma taxaw adjoint bi. Dem naa ba mairie ba di toog adjoint au maire, waxtaan ak moom, ñu jox ma fay, ma woo gars yëpp ñu ñëw. Moom leen wooyee, defuñu fi lu war. Mooy tuyau yi nii, moom plombier la, tuyau yi daa sol suuf, graisse bi dafi bëri. Jamonoy Senghor ba léegi tuyau yi mënul réserver dara, parce que soo xoolee kër yi, population bi fi nekk rek, ah, rek andoon tuyau yi andoon ko.
Te lii yëpp tamit dayuñu ko.
Te lii dañ la koy wax, lii xam nga lay jógee Brioche Dorée bi lay jógee si tali bi. Nee nañ tali bi dañ ko defar pour lii. Du mu la fende, ñun nawet bi dañuy sonn. Xam lu tax ñuy sonn? Parce que tali bii nii ñu defar nii arrangé wuñu. Ndox bi yëpp fii lay wàcc. Nañu xam dem nañ fi ay ngandi tuyau yoo xam ne, ah, yooyu du réservé dara, parce que looy liggéey te amul pant, fan la jëm? Ndox bi fan la jëm? Loolu laay laajte. Mais tamit lu mu lay lancé lu ndaw la, mooy tamit dañu am leader fii ay Grand Yoff. Est-ce que yaa may dégg? Ah, gars yi bu ñu foog ne ñami-ñami dafa mel ni comme ñoom bokkul de. Ñun déggoo li mu la rek, Grand Yoff rond central bi, ah, ñëpp ñu xam kii sama doomu nday la, man maay moom, moom mooy man. Ñëpp ñu xam fii amul bandi bu ñu të. Déggoo li mu la, ñenn ñi di affiché indo di dawal kabooy di ñoddi bandi, du ñu ay bandi, ay tapet lañ. Est-ce que yaa may dégg? Lenn la, ñoom weccet bu ñu leen jox ñuy nekk di cër cëree, ñun loolu ñoruñu de ay weccet. Loolu mooy weccet boobu ñu leen jox, dañu waroon woo gars yi ñu defar Grand Yoff.
Defar ndoxu day.
Grand Yoff yëpp du fii kese moo taaree. Soo demoon Grand Yoff fépp da ngay seexlu pour nga jàll fa, sa problème la. Soo fi andi woon nasaraan bi pour mu jàll, day ne non, non, moi je ne peux pas passer là. Est-ce que yaa may dégg? Ñun daal dañu sonn, parce que suñu maire bi Madiop bee passé tibb nañu ndox, laaj ko, sotti ko biir gàllem, mu woote gars yi defar ko, même pas 5 minutes génnee affaire yi. Tamit moom mënuñoo taxaw, suñu mënoon a taxaw nag nañu boole Est-ce que yaa may dégg?
yóbbu suñu grand frère si yoon.
Yóbbu ko si yoon, tooñ ko te kooku deful dara. Est-ce que yaa may dégg? Ñun la. Waaw, lenn nag lu ñu leen di wax mooy lenn, gars yi di ñëw fii di wax amu fi benn njëriñ. Chef de quartier yi tamit amuñu fi benn njëriñ, du ñu lancer message, defuñu fi dara du ñu toog seen kër yi, parce que ndox bi sonalu leen. Seen kër yi, ah, day def 2 mètres ak ndox bi. Est-ce que yaa may dégg? Soo ñëwee benn chef de quartier, benn jour dama merloo pour ma dóor tuuti, ma dóor ko. Su ma amuloon respect dama koy dóor, parce que am lu tax may jàllale ndox bi pour mu jàll, mu ne ma ah non, bu tijji fosse bi parce que suuf yi dañ fay dugg.
Ma ne ko yow yaay kan ba may ne suuf yi dañ fay dugg wala dara? Ma ne ko ndox bi su ma ko bàyyee, waaye maire yi dootuñu jaayeeti fii, te maire yi taabal yi la ñu am pour sutural seen bopp. Taxawuñu si kenn di ko ñaan. Ah, ñun dañoo war a jàppale. Déggoon, dañoo war a jàppale, dañoo war a jàppale. Moo gën di ñu jox ay jakarta, ay c'est-à-dire pour lan rey ñu. Jakarta pour lan la? Ñaata population la rey Ziguinchor, Kaolack? Ah, lan lañ si bind? Du 4M lan la? Kër ga tali ba morgue ba. Ñoom dañu bëgg doggale ñu jeex tax pour jeunesse bi jeex. Jeunesse bi moo yor réewu ëllëg. Est-ce que yaa may dégg? Mooy lenn la. Ah, suñu leader yi, dum la fende, man maa ko taxaw devant le public di ko wax. Ñenn ñi ay kanaara lañ, ay défaillant lañ. Ragaluma si bët, bañuma si diggante bu yàqu. Déggoo lim la? Ñoom lii seen intérêt poste rek la ñuy dox. Doxaluñu Grand Yoff dara, amuluñu Grand Yoff benn yitte. Soo jógee ñuy ñoddi di fëfilewu ne ñoom ñoo taxaw Grand Yoff, ñoo tax Grand Yoff tàqul. Ñoom mënuñu tax Grand Yoff tàq de. Grand Yoff, déggoo lim la wax de, benn xorom bu ndaw moo ko tàq, moo ko taal. Te xorom bi moo ngi fii si gox bi, soo ko laajtee ñu wax la ko. Ñoom dañuy ne Grand Yoff tàqul di ay lii ak lii, benn xorom rek moo ko taal si benn bis. Comme nag nañu noppi, ñenn ñi di saaxetoo ne ñoom ñoo tax Grand Yoff tàqul. Àndal ak seen xel. Ministre de la jeunesse, ah, vidéo bi xam na lépp. Ah, gars yi dañuy nekk di saaxetoo, xam nañ lépp, mais dañuy dëgg bal bi lépp toog. Mooy nag nañu jàppale, jàppale ndaw ñi moo am solo. May ñu si bolo gi, ñami ñami dafa am combat. Te incha Allah fu mu koy séntu ak ñi fu mu koy séntu ñëpp.
Di woo sama doomu baay Dominique Pereira, ko koy Moussa Pereira laa tudd, di woo Dip Dundu Gis mu jàppale ma sama bolo gi. Musuma ko woo sama dara, mais doomu Grand Yoff la. Am naa sama yëg-yëg woo ko. Ñu fi ñaar ñëpp, ñun ñëpp ay njaago lañ gayaan, bilaay walaay. Dominique a yami Moussa fijuri Guinée si Medina Mouri, si ko Medina Mouri ncomaaw na luuta deeri unri maayo si dewo juda nan gaaña fiya misi pa juda ngu kumbrano no seña no bay kampu tuudu anon fijuri Guinée si boy fiya.
Ñun Dip suñu mbokk la, Dip ñoo bokk benn dëkk. Laa lay wax, Dip suñu mbokk la ñun, laa lay wax. Ñun waa ba boo lañ, waa Lëkis lañ, waa ba Timas lañ. Déggoo lim la? Soo déggee ñu ne njaago, mooy njaago mooy koo xam ne du tooñ, du sàcc, du jël alalu jàmbur, ah, du tooñ nit. Mais dëgg la, ay ndaw lañ, mais tamit ndaw su juumee, ay parents dañ koy xëcc tegaat ko si yoon. Tegaat ko si yoon mooy dëgg, jub ak leeral, te dëgg mooy mujj te mooy njëkk. Lenn la mooy nañu jàppale ndaw yi, moo gën ñu ñuy jox ay jakarta. Nañu dugal si ay social. Ñun am nañu suñu métier domicile, loo xam ne dañ koy liggéey, loo xam ne dañ ko jàng, foruñu ko. Mooy Grand Yoff lenn la, suñu leader yi nañu bàyyi seen jikko kanaara bu ñu yor.
Alors sëñ bi, nuyu nañ la.
Waaw, salaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp, ku nekk ak sa tur ak sa sant. Man nag monsieur le maire laay wax. Monsieur le maire, ñu ñoo la fal, man la amul yaakaar, ñu ñoo la fal. Balaa ngay jóge fii dem defar beneen gox, fii nga war a ñëw defar Arafat. Pour yëpp waa Arafat. Te li ma lay ñaan d'abord, di leen a marché yëpp sa jëkkër bi, suñu yaay ñoo fi jaay. Baal maire yi ngay sonal, di yebal suñuy rakk di dem foofu di génne, di jël bagage su maire yi, di leen sonal. Bàyyi li ngay def, di leen yóbbu kaso, di ko jaay, ngeen di sodo. Bàyyil maire yi marché yëpp sa jëkkër, te nga ñëw defaral ñu lii. Monsieur le maire, ñoo la fal de, ñu ñoo la fal. Xam nañ la, xam sa waa kër, xam sa famille. Lii yàgg na. Booy nii fii yëpp fii lañ juddu fekk ko fi. Monsieur le maire musu fi defal dara, amul ñu benn njëriñ, maa ko wax. Musu ñoo may 100 francs, musul defar Grand, feneen lay defar, du defar Grand Yoff. Ñun ne la koy wax, rusuñu la. Defaral Grand Yoff, nga may waa marché yëpp sa jëkkër jàmm, chaque jour ñu déclaré ma. Mel maire yi ñu liggéey sa, loolu la ñu yaakaar. Defoo fi dara, mel maire yi jàmm, maire yi nga gars yi ngay yëkkati ci kaw tali bi. Yëg naa lépp, mel ñëpp jàmm. Waa di gërëm ñëpp, di sant waa Arafat, te dañu ñëw defaral lii par force na. Gis nga fii la ndox bi yem quoi, foog nga jaar ci ndox bi pour mën a dem. Xam nga lii dafa ñaaw. Monsieur le maire, ku mu yeb? Monsieur le maire, kan la yeb? Fii nga mën a def pour dem. Gis nga moo dem ba ne la pour nga jàdd, parce que mënoo jaar fi te jaaruloo ci ndox. Monsieur le maire daf ñu yeb te waruñoo yeb. Ñu ñoo ko fal de, na respecté waa Arafat. Ñoo ko falaat, ñoo ko fal. Te fii la war a, bu liggéeyul Arafat, billahi beneen mandat bi dara du ko am. Lu leer laa la wax, man maa la ko wax, man amul yaakaar.
Wax bëriwul quoi, comprendre nga? Gars yi yenn weccet yu ñu leen jox ñu toog si, dugal ko seen poche toog si, xam nga moo leen ci jàppale lii quoi. Tuyooyu ko kay ba léegi yow ma jóg bi fi teg moom, ah, gars yi ñu ne amu fi njëriñ, man sax ma ne amu fi njëriñ, comprendre nga? Na gars yi jëm ñoo jàppale ko kay léegi ñoom man ñeme ñeme dugal naa leen fépp, war naa leen fépp ba dugal naa leen fi ndox bi bàyyeekoo. Xam nga ne ñun lii ñun ñëpp puubuñu ko. Dëgg neexul, xoolal jëlama ndox bi nga xool lii, ñun puubuñu ko. Lii bu doon ñun ñoo ko puub sax, xam nga dañ si sonn, dañ ciy xar suñu tànk tubéy ba mat. Mais loo xamante ne ñun tayuñu ko, puubuñu ko, xamuñu fu mu bàyyeekoo, waa cité bi ko xaw ma ñan ñoo ko puub mu wàcc fii. Lii dafa bëri si ñun.
Sunu raq yi feebar nañ, sunu yaay feebar nañ, sunu mag yi feebar nañ, ñëpp feebar nañ. Man ñeme ñëwee maa ngi wax de akulaaru karim yi gi nga élection yi ku ci daanu fa dugg fi ne fi nga dëkk wala fi nga juddoo, ñun xamuñu la. Balaa ñoo nga fiy génn dañ lay kalaate kalaate yi métti, xam ne ñun dañ ciy son dañ si lii nii. Bilaay walaay tàllaay, maa ñaan na Sénégal ñëpp, xam nga, ñu bàyyi ma xel quoi tamit, jéem a jàppale tamit, xam nga, doomu aadama laa. Maa ngi sàkku seen ndimbal ñëpp di waaj le 1er mai, xam nga, ngeen taxawoo ma, dooleel ma, su rawatina Grand Yoff bi. Waaw, fa laa am dépp dund gis maa lay woo gaan Badara Kebe ñoom ñëpp ay ñoom xee, xam nga, di woo ñëpp barke Serigne Bamba. Bilaay walaay tàllaay, Yàlla baax na gaan ba doo xool. Bilaay, puissance comme tu veux aussi waa télé bi gaan man su waay kontaan naa si yéen. Bilaay walaay, wër naa Yàlla ta barke Yàlla fu mu leen woo ngeen wuyu moo ko waa tamit, nawloo ngeen ma, doyloo ngeen moo ko waa barke Yàlla. Maa leen sant di leen gërëm, bilaay walaay, di nuyu tamit seen boss bi, xam nga, ay caméraman yëpp maa leen di bégee, xam nga, di ñaan tamit seen boss bi, xam nga, mu jàpp si bolog yi. Bilaay walaay taalaay, jaako tam bi, xam nga, mooy loolu noonu gaan, jàppale ko si bolog yi gaan. Bilaay walaay, ba doo xool tous.